Boo xam nag 2001 la woon. Ak bi ñu def ak bi ñu def référendum.
Ak 2016 ñu Mise à jour waaye fii boo taxawee da lay indiwaat mise à jour la.
Ma kiiwal leen.
Suñ ko changé, dañ la koy indilaat.
Bañ aussi ñu confondre entre bu 2001 ak bi nga xam ne dañ ko defar référendum bi.
Merci beaucoup, voilà.
Donc kilifa gi, maa ngi tuub bu baax nag. Xam naa ni yaa ngi toog di déglu ci le cas de Moustapha Diakhaté la ñuy wax.
Bii ba 2023.
Est-ce que
Ba 2000 ba bu 2023 ci la bokk.
nekkuñu di installer dictature jamono ji ni ko waa APR waxee, dictature boo xam ne waxaguñu tur bi, d'autant plus que comme ni ko Jibi waxee, Ousmane Sonko wax na fi lu ko gën a rëy, ay nitam ñu ngi fi di wax lu gën a rëy li Moustapha wax, te ba tey ñu ngi doxantu ci mbedd yi.
Ginnaaw bi ma la nuyoo, Rafetlu tamit jotaay bi.
Ñu lay fay.
Di nuyu monsieur Ndiaye, di nuyu Saa Wolof. Di leen wax ne jotaay bi dafa bougé gul, demagul fenn, te ñoom dañoo agité. Ce qui est important mooy moo xam Pastef lu ñu wax, comportement bu ñu am, moo xam lu Moustapha Diakhaté wax te du tey. Mais émission bi, ñu ngi ñaan Yàlla rek suñu borom def ñu wax fi lu jariñ Sénégalais yi, ndax Sénégalais yi ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi ñuy xaar di séentu si ñun ñu wax loo xamante ne munta jariñ, bu munul jariñ ñëpp it mu jariñ majorité bi, mooy ñu ëpp ci mbooloo mi. Ma bëgg ñu xam ne lu safaane lu safaane rek la tudd, te nag réew mi moo toll foo xam ne mérité wul yenn yi. Sénégal, Sénégalais yi dañoo mérité respect, dañoo mérité considération, waaye dañoo mérité tamit ku leen yërëm, dañoo mérité tamit ku yaxanal seenu dund, dañoo mérité parcours bi ñu def ci wàllu coono, wàllu dégg lu ñaaw, loolu jeex. Mu bokk ci li nga xamante ne ni dafa war a jur rupture yooyu noonu nga xam ne dafay amoon te nekk yu safaane, ñu dàq ko fi, jëlee ko fi, ndax lu bon lu bon la tudd. Lu bon nit mënut a aaya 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 aay bëri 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 pexe ba rafetal ko. Prenons le cas de Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté, waxoon naa ko fi, la répétition est pédagogique. Ci moom laa njëkk a déggee ci débat ci télé, àdduna di la seetaan, nga ne jullit nga wala doonoo ko sax, boo ko doonul sax loolu du problème, sa problème mu bopp lay doon. Waaye la ëpp ca mbooloo ma ngay waxee fa loola ngay wax, 90% à 95% ca réew ma nga koy waxee, ay loolu la ñu gëm, mooy seen pas-pas. Nga laal seen pas-pas, c'est grave. Ne yonent bi ay waajuram gënuñ samay waajur, lu gën a garaaw loolu, ku ko xam na ma ko wax. Mu ngi mel ni l'ancien président de la République bu mu demee Charlie Hebdo. Ak kan mooy Charlie Hebdo? Lan la Charlie Hebdo wax ba lam ko jural ci bakkanam mu jural ko ko? Nga dem taxaw foofu, taxawee taxawaayu man maay Charlie Hebdo. Lu gën a garaaw loolu? Kon bu ma jëlee Moustapha Diakhaté ma teg ko, dama naan kii mag la moo xam ne dañ naan mag mat naa bàyyi si réew, waaye ba koy wolof di wax mag mu baax a taxoon, waaye mag mu yee fitna la. Te Sénégalais yi mérité wuñu yooyu. Man loolu laa wax. Les Sénégalais dañoo sonn. Sénégalais yi, boo génnee ci mbedd mi lay gis góor ñi, jigéen ñi, kenn ku nekk yaa ngi dóor sa bopp fu nekk ngir lu la teral ak lu la sagal. Boo génnee fii nii dem hors de nos frontières, da ngay gis Sénégalais yi li ñuy daj ngir seen sa sag ak seen teraanga ak seen sutura. Kon Sénégalais yooyu jot na ñu dimbali leen ci ay détails, wax leen comment faire ñu bu ñuy def ba utiliser suñu pétrole bi mu jariñ ñu, nu ñuy def ba suñu or bi nga xam ne dégg rek lañ ci amoon, sa soxna takk ci, soxna monsieur Ndiaye takk ci, sama soxna takk ci. Man loolu laa gëm. Nan la ñuy def ba gaz bi nga xam ne daan nañ ko jëndee 750 xaw ma 1500, yàggul dara, régime bi fi jógee yóbbu ko ba 3000, 3500, gaz boobu nu ñuy def ba mu delluwaat 1500? Man loolu laa gëm. Naka la ñuy def ba abri provisoire yi nga xam ne boo génnee Dakar tuuti, Mbuur gii, Mbuur, commune de Malicounda, boo fa duggee la fa nekk ci abri provisoire kenn xamul nu ñuy nu mu toll. Nan la ñuy def nga xam ne xale yi, def naa ci documentaire, boo duggee sama page Facebook di nga ko gis. Lii ma lay wax si en 2019 ba 2021, maa ngi ciy def ay documentaire. Mu ngi sama page Facebook.
Nu mu tudd page?
Dinaa la ko jox après. Boo ci duggee di nga gis documentaire yi ma ci gis. Da ngay dugg ci biir classe yi, naaj bi ñëw ci kaw gone yi ci commune Malicounda. Booba on avait dit que le maire de Malicounda était le meilleur maire au Sénégal à l'époque. Ma ne non, c'est pas le meilleur maire au Sénégal. Loolu maa ngi koy xeex ba 2023, ndax je ne peux pas concevoir meilleur maire du Sénégal abri provisoire nekk ci sa zone bi toll fi nii. Bi ma duggee ci école bi, xale yi dañ maa song naan dañoo mar. Man leen lii gone yi ñoo ko wax, yéen ko dégg. Naka la ñuy def ba abri Provisoire yooyu jeex ci réew mi. Man foofu laa nekk. Nekkuma si di tontu ay détails ak di wax ay détails yu koo xam ne tey régime bi fi nekkoon te ñu ne régime boobu suñ ko xamee ñooñoo tax. Ndax man maa ngi leen di wax barki démb ne leen xam naa ko depuis ca Lamine Ba, ca Parcelles Assainies gu njëkk ga, mu nekk directeur de campagne Lamine Ba, sillonné la commune des Parcelles Assainies. Moussa Sy duma leen bañ mel ni tege dege. Macky Sall mii ñoom war nañ ko delloo njukkal ndax fi mu leen jëlee ak fi mu leen andi, ndax booba gisoon naa leen, xam naa leen. Ñu mel noonu tey bu fekkoon Macky Sall ñëwaat na, du ko soxla sax àndandoo, parce que àndandoo day baax, àndandoo da lay jariñ, àndandoo du la wutal ay noonu. Boo àndee fukki soppe yu amul xam-xam, borom xam-xam yi bokk nañ d'accord ci ne nga ànd ak benn noon boo xamante ne ni xel ma rëy na, bëri nay pexe, waaye am na xam-xam, moo gën nga ànd ak fukki soppe yoo xam ne xamuñ dara, dañ lay tàccu rek te naan la yaa fi ne di la jay. Bu Macky Sall ñëwaatoon tey du àndateeg moom, ndax bëri na fitna ak yu mu ñàkk ak ay yu doy waar yu ñu ko sanctionné, moom ci la bokk. Moustapha Diakhaté en fait partie. Kon loolu du koo xamante ne c'est un exemple. Ñun ay ndaw la ñuy aspirer nekk kilifa, nekk mag ëllëg. Waaye dama ne nit dañ koy tabax, nit dañ koy façonné, nit dañ koy waajal ba ëllëg si biir bu nekkee kilifa ñu xam ne kii kat kilifa la, dañ ko waajal ba mu taxawee taxawaay bii mu taxaw. Waaye bu ñu xëy rek gis la nga am 60 70 ans apparemment, am yenn comportement yi ak yenn doxalin yi. Ñamu wax ñan la? Mooy majorité sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo tànn législation bi, du tànnuñ seen bopp, dañoo dem préparer ay élection yu libre, transparent, élection yoo xam ne waajtaay wi weesuwul ay 73 jours, 76 jours. Élection yi population bi décidé, ñu dem urne, majorité bi tànn ña leen neex. Lan moo tax ñu bàyyi ñeneen ñi? Ñiñ tànn am nañ jàngat, waaye ñiñ tànnut am nañ jàngat. Ndax mbir mu xewee ak mbir mu munti doon, dañ cee war a am ab taxaw seetlu. Lan moo waral lii? Fan lañ jógee? Fan lañ yegsi? Fan lañ war a dem? Kon ñun bu fekkee ne dañoo toog fii, sénégalais yi dañuy seetaan, war na ci ñun ñëpp ñu xam ne sénégalais yi dañoo am yaakaar ci ñun. Ñu bokk ci ñi nga xamante ne ni dañoo yónni yàkkamte ñun. Waaye bëgg a taxaw agité ci Moustapha Diakhaté wax joo xamante ne ñëpp a xam ne du wax ju rafet, te ku ko bëgg a rafetlu yaa gën a xam ne rafetul, rafetul. C'est pas respecter les Sénégalais, et le respect, ça ne se demande pas, ça se mérite. Nit ku nekk nag tollul ni mu jëfee, ni mu waxee, ni mu jëfee la tollul, ni mu waxee, ni mu jëfee la toll. Lu mu tàmm wax la. Régime bi fi jógee nag, revenons en arrière, un peu en arrière. Lan la Dembourou Sow waxoon, l'ancien député? Lan la waxoon lu gën a garaaw lool?
Député la.
Lan la waxoon Dembourou Sow?
Ci hémicycle bi la ko waxee.
Député la, moo tax mu wax loolu.
On a vu Guy Marius Sagna taxaw ci digg hémicycle bi.
Dëgg dëgg.
Ne Macky Sall dafay nangam.
Dëgg dëgg. Daa tax mu baax.
Pourtant député la Loolu y a pas Député dafa am immunité bu.
Daa tax mu wax. Boo amee immunité, immunité bi daf lay permettre. Kon immunité mooy nga taxaw am malaanum kiiraay loo xam da lay permettre nga wax lu ñaaw lu ne ci réew mi nga xamante ne nii àdduna nit ñi mérité nañ respect.
Mais député dafa war a président Wax ak moom.
Kenn ko ci wax. Da ngay wax ak moom, mais wax mënees na koo woddu, wax day rafet. Xam-xam boo munte am, su fekkee ne xam-xam ba ay teggin lalu ko, yaa mag mbaam muñ sa fi téere yéen a yam.
D'accord.
Yaa gën a xam ne yow mii di présider émission bi, ma janoo ak yow, ñu xoolante bët sur bët. Ni ma déggee ñaar ñi ñu wax ko, am na noo taxawee woon, émission bi mën naa yàqu, wala émission bi moom temps bu mu am wala kii am ko du demee noonu, waaye qui a été très posé. Damaa nekk gone, maa ngi foon di, maa ngi toog di. Da nga dégg nga ma. Kan moo ko nekk ak actuellement, qui est le maître du jeu? Du yow.
Tey.
Lan moo tax nga am comportement boobu? Waroo woon ne rek man maay kii président émission bi, maa war a recadrer nit ñi, maa war a nangam ak nangam, gën a agité ñëpp, wala nga ne déedéet, nangam ak nangam, am comportement boo amee, ku ci gis sa bopp jóg jël say bagage dem sa yoon. Mais defuloo ko.
Yéen moom yéenay.
Merci.
Man je suis damay kii rek.
Léegi nag Nekk député, sénégalais yi ba ñuy fal, moo tax barki dem moo Ndiaye Ousmane ne dañuy waajal député yi, yóbbu leen séminaire, wax leen nan mooy député, former leen une formation à court terme.
Loolu lañ soxla nag.
Loolu la moo tax nag ñu bëggoon rupture. Looloo tax nag sénégalais yi ne nous voulons une assemblée méritée, une assemblée digne de son nom. Foofu la àdduna bi jëm. Nous sommes au 21e siècle.
D'accord.
Buñ dégluwantee, Njaay li muy wax mën nañoo jariñ, Saa Wolof li muy wax mën nañoo jariñ, man li may wax mun na maa jariñ, mun naa jariñ ñeneen ñi ñuy déglu.
Waaye bu fekkee ne dañ koo bëgg a def ni ñu ko bëgg a defee, mais du sotti, du ko mët. Kenn ku nekk am nga sa temps de parole. Sa temps de parole li nga ci am, wax ci li nga bëgg. Ba fu mu yem, mu yem fa, nga xaaraat. Bu jeexee émission bi, am na suba. Man loolu laa gëm. Léegi nag, bu fekkee dañoo jël lu ñaaw li fi nekkoon, ñu teg ko ci taabal ji. Mais naka lay defee demee? Ñan ñoo ko doon def? Ñi ko doon def jóge wuñ fi, ñu ngi fi. Waaw nag, bu ñu ko defee ci jamono bi ñu ko defee te teguñu leen woon ci yoon, te régime bu ñëw war leen a teg ci yoon, am na fi, mais dañ leen di teg ci yoon. Mais bu fekkee duñ leen tegee ci yoon rek, ñu yuuxu. Yuuxu yee teel.
D'accord.
Yuuxu yi moo teel, te kenn dajagu fi xaaju lu Ousmane daj. Man maa la ko wax. Mitin la ñu def, tàqali ko Kër Massar, Mariama Sagna dem këram, fekk fa ay saasaay di ko xaar, ñu violé ko, rey ko. Amul enquête, amul justice, amul dara. Barki Dembo Ndiaye, siège Khalifa Sall, de source sûre laa lay wax. Li ma lay wax dama ko dund. Ñi ci njëkk arrêté, yóbbu leen enquête, di leen di laaj loolu naka la demee, ay patriote lañ.
Oui.
Nga waaw, ak léegi jamono boobu kee dañ koo rey fii, reñ fi kenn, incendie moo am, kenn xamul kan moo taal kan. Mun naa am sama kër la moo taal, mun naa am maa ko taal di wut ay alibi, wala maa xam pexe yu ma ci teg. Ñu oo ñeneen ñi nga xamante ne nii yëguñu tinul. Période boobu mu ngi leen fekk ñuy sol ay carburant ak di coordonné si station yi oto yi ñu war a sol carburant dem campagne électorale. J'étais là-bas. Kon li may wax xam naa ko. Est-ce que kon ñaari régime yi benn la? Du benn. Kee jigéen la, dem ci lim bëgg ak lim gëm, fekkee ji wàlli, ñibbi këram, fekk fay saasaay, ñu violé ko. C'est un délit. Yemuñ ci, dañ koo rey. Ba tey jii ñu koy jooy, noppeeguñu. Ak ñaatal ak mu nga fi nekk di wax ba déwén ba déwén. Li fi amoon, ñaanuñ Yàlla mu amati fi. Xaaju loolu du fi amaat, duñ ko nangu.
D'accord.
Ñu jël ko, Macky Sall nekk fi, Souleymane Jules Diop kan mooy kan? Mooy kan sous l'époque de Wade? Diggante mardi, mercredi, fu waay nekk da ngay déglu Souleymane Jules Diop, il est au Canada, saaga na ku ne. Ci moom laa déggee ay chefs religieux sàngara yi ñuy naan, mu koy nettali. Ci moom laa déggee wax ju ñaaw bu ne mu wax ko. Nit ñaa ngi may seetaan, ñu ngi may dégg, xam nañ ne loolu moo am. Macky Sall bi mu yegsee dafa dem seeti ko Canada bi. Après nu mu ko def, ministre des Sénégalais de l'extérieur. Loolu am na fi. Dañoo xaaju gu ma yegg foofu te duñ fa yegg, ndax ñun nit ñi dañoo bëgg lu baax, dañuy xeeñtu lu baax. Nous ne voulons pas de règlement de compte. Waaye nag ku foog ni dëkk bii nii yaa ko moom wala loo amu fi, li fi amoon amatu fi. Ay mag yoo am 60 ans nekk président amu fi. Ñun suñu ay morom ñoo nekk ci palais bi, xam li xew, bëgg réew mi, kenn gënu leen ko bëgg. Xëy ñu fal leen, dañoo xeex ba yegg si fi ñu yegg si. Seen xarit dee, seen soppe dee, ñi seen doom yi ak seen grand frère yi dee si lii. Ku ci foog ne mën nga wax fii nii lu la ci génne, ba boo waxee loolu war ta wax, doo dem ci kaso bi. Soo fi defee loo fi war ta def, doo ko diggaaleeg nit ñi, tiita tomb ak koo doon.
D'accord.
Nañ jël yëf yi, xam ne bari pexe nekk ci dëgg moo ko gën. Ñu jël pexe yi, ñu teg ko fële. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Suñu mënee ñu ànd liggéey ko, mooy li gën. Buñ mënut, majorité bi nga xam ne nii ñoom ñoo gagné réew mi à 50 et quelques pour cent, tey ñu am majorité à l'Assemblée nationale, ñoom dinañ gouverner. Au moment où nous parlons, am na lu ma dégg ñu ne waa Pastef rek ñooy gouverner. Ñaata poste de responsabilité la waa APR toog? Plus de 300 et quelques. Barki dem, avant ñu dem législation, c'était 400 et quelques postes et de direction yoo xam ne waa APR ñoo fa nekk. Mais man je me suis dit que su fekkee ne ils sont compétents, doomi réew mi rek dañoo war a liggéey comme man, comme keneen ak keneen ak keneen. Loolu laa gëm. Kon ku ne waa Pastef ñoo gagné, ñooy gouverner, ñooy liggéey réew mi, mais waxuñu lu am. Au moment où je te parle, il y a plus de 300 et quelques postes gérés par des gens de l'APR, de l'ancien régime. Fañ nekkoon jógewuñ fa ba tey. Man mun naa la ci wax ay projet, mun naa la ci wax bii ak bii ak bii ak bii, jiw fa nekkoon moom fa ba tey.
D'accord.
Ndax maam gàtt na nag, mais si jur gi la bokk. Kon yëf yi, bu ñu jël débat bi ñu yóbbu ko foofu, nañ jël débat bi ñu xam ne la weesu woon weesu na. Dootul amati nag. Dootul amati. Kenn du fi Ousmane Sonko. Sonko Sonko lu nag mu ngi am, waaye du tax nga nekk Sonko. Te ku si Sonko Sonko lu di nga dem tuuti nga xam ne doo moom. On laisse le temps faire ses choses, le temps est le meilleur juge.
D'accord. En tout cas.